Donc sans plus tarder, ñu bàyyi Daouda Djigal mu xuus ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay.
Waaw, jërëjëf Lamine. Pare na niñ ko waxee ne tey la mardi, ñu wax la nga xam moo gën a fës ci wàllum yéenekaay. Naam nag ponk yañ ca war a jukki dina bëri lool, waaye dañ koy def pàcc par pàcc ba askan wi nga xam ne ñoo toog di ñu seetaan, ba kenn ku ne mën cee jëlee xam-xam wala it nag jëlee ca la nga xam moo ca gën a fës. Yow nag laay bàyyi bu nekkee ne bu Nekkee ne yemm na comme ni ngeen koy waxee.
Bu nekkee yemb na. Mais Ndeye Marème Tey xanaa ndékki woo moom mi ngi ñàngal rek.
Non, mais lu ñu ñàngal, takku micro mooy catam.
Non, Ndeye Marème daal ak.
Non, loolu war nañ ko lijjanti de. Xam nañ ne Xam nañ ne Ibaadu nga, waaye nag micro bi moom foog gars yi di ko takk, nanguwul ku takk sax micro bi takk ko.
Kii jóobeen la, xam naa naan ndékki. Ndékki. Day jël col bi teg. Donc sans plus tarder, ñu bàyyi Daouda.
Bari nga def Baax na.
Donc régie, su baaxee rek ñu baaxee mbokk yi di gën a fës ci yéenekaay yi. Ah Daouda.
Ah waaw, ji nga tey cadeau gi ma la andi.
Waa, gis naa ko de.
Bi la OTV andil au matinal bi.
Non, gis naa ko.
Lii di ñëw moo daal yaa ngi li xale yi naan belli, yaa ngi belli.
Kan la? Non mais gis nañ ah, donc au matinal nii la, xam nga rek zonze comme ni ko xale yi.
Non, loolu moom jàpp ci rek maa la koy.
Donc ñu dem di gën a fës ci yéenekaay, bismillah.
Waaw, bu baaxee ñu jël la nga xam moo gën a fës si wàllum yéenekaay. Lamine moom daa mel ni réew mi la ko xëyee. Xam naa nag niñ ko waxee ne xaar.
Comme réew mi la, réew mi lañ nekk, donc on
Dinaa xaw a wàcc ba si suuf wala it nag réew mi. Bu ñu ñëwee si réew mi, maanaam bu ñu ñëwee si réew mi quotidien, la ca gën a fës du leen lu dul ne mën nañ wax ne coola nga xam ne moo dox si diggante waa rebelle yi nekk Casamance, rawatina armée wu Sénégal. Lañ ci mën a jàpp du leen lu dul ne ñeenti soldat ñàkk gum nañ fa seeni bakken, ñàkk nañ fa seen bakken ginnaaw gi nga xam ne coow li am na boobu ak tey. Mu doon tiis lu métti dal na si Sénégal, rawatina am si ñoo xam ne ba tey gisaguñ leen. Ba tey si même réew mi bu ca taxawee ba tey, lañ ca mën a jàpp du leen lu dul ne ambassadeur u France jamono gi ba nekkoon si Mali génne nañ ko. Jamono gi daal la ñu mën a wax du leen lu dul ne coow li nga xam ne dox na si diggante CEDEAO rawatina ak Mali, jamono gi mën nañ wax ne Mali daw si yota. Naam nag ambassadeur u France bi nga xam ne moo nekkoon si Mali, moom dañu wax leneen, waaye fi ñu toll nii moom teeru Mali jóge na fa. Loolu moo gën a fës si réew mi. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax loo xam ne moo ca ne. Dañuy dem si li nga xam ne moo di Grand Place. Grand Place la ci gën a fës, njiitum réew mi la ñu gis mu tàllal loxo ji. Naam nag si ay élection lañ jógee, lañ ci mën a jàpp du leen lu dul ne élection yi cool yi bëri woon na lépp, waaye nag buñ ko xoolee dëgg-dëgg, lañ ca mën a wax mooy de Macky Sall jël na ndam ja. Macky Sall nag jël na ndam ja ak la waaye Yewwi Askan Wi di wax, mu doon ñaari kàddu yoo xam ne wuti nañ. Waaye ci xayma buñ ko xoolee ne tubaab kayit la xam, bu ñu xoolee si 557 maanaam commune, mën nañ wax ne les 527 mën nañ wax ne njiitu réew mi moo ko gagné. Wala nag ñu mën a wax ne si 46 département, 37 yi njiitum réew mi moo ko gagné. Bu nekkoon ne tey dañ doon dem si élection présidentielle, mën nañ wax ne jamono gi njiitum réew mi gagné na. Looloo tax nag ñu gis jamono gi Macky, mën nañ wax ne naam Yewwi Askan Wi am na ay gox ak goxaan yoo xam ne gagné na ko, waaye mën nañ waxit ne njiitum réew mi bu nekkoon ne élection présidentielle lañ dem, jamono gi moo ngeek majorité ba tey. Ba tey dañu des li nga xam ne moo di Grand Place. La nga xam ne nag moo ci gën a fës du leen lu dul ne mooy élection maanaam législative yi nga xam ne war na am ci 2022, rawatina juin. Jamono gi wàllu Sénégal, jamono gi nag ñoom la ñu mën a jàpp si ñoom la ñu bañoon, mën nañ koo xaar ñu nangu ko, moo di lan coalition ba. Ginnaaw gi nga xam ne génn nañ si élection, waaye nag seen dayo si politique mu wàññeeku. Jamono gi mën nañ wax ne wàllu Sénégal moo ngi woote wàllu waaye Yewwi Askan Wi ngir ñu booloo Yewwi Askan gi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe fee si Assemblée nationale. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañu ñëw ba tey si réew mi. Réew mi la nga xam ne moom la def si xëtam gu njëkk du leen lu dul génne, maanaam génne Sénégal yi nga xam ne moo di équipe nationale, nga xam ne suba mën nañ jàpp ne dañu am match bu rëy ak Burkina Faso, maanaam Burkina Faso, mu doon sa demi-finale bi nga xam ne moom lañ war a jongante ak Burkina Faso. Lañ ca mën a wax daal du leen lu dul ne moom kaa moom nañu ko ña, maanaam kaa moom nañ wax leneen ba mu des Sénégal. Jamono gi bu ñu xoolee ne équipe nationale bi dem Ñëpp mën nañ wax ne bu nekkee ne démb dañ doon def seen test maanaam Covid 19, ñëpp négatif daal. Lañ ca jàpp du leen lu dul ne match bi nga xam ne moom la ñu war a jongante Burkina Faso, équipe nationale bu Sénégal complet na. Loolu daal moo ca gën a fës, looloo gën a fës li nga xam ne moo di Réew mi quotidien. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. La dañu ñëw si li nga xam ne moo si maanaam l'exclusif. L'exclusif nag la mu andi du leen lu dul ne buñ ko xoolee du leen njiitum réew mi coola nga xam ne dox na si wàllum borom ñaari tur yi, waa ànd sàmm ji, maanaam ànd sàmm jikko ak ki nga xam ne moo di njiitum réew mi. Mën nañ wax ne fi ñu toll nii ànd sàmm jikko commencé nañu am benn ndëgër laay ginnaaw gi nga xam ne génn nañ dem ci askan gi, rawatina ñu jaxase ak askan gi ki nga xam ne moo di njiitum réew mi. Jamono gi gis nañ ne njiitum réew mi yëkkati si ay kàddu. Lañ ca mën a jàpp daal dëgg-dëgg jamono gi mën nañ wax ne waa ànd sàmm jikko seen plan bi nga xam ne ñoo ngi koy déroulé jamono gi ñoo ngi koy commencé réussir. Naam nag njiitum réew mi génn na ne moom tànk moo ngi fi nekk, wàllum ñaari tour moom du fi mës a am doole. Askan gi nag waxuñu ko mu am fi doole wala bu mu fi am doole. La ñuy wax daal mooy fii moom borom ñaari tour wala képp koo xam ne day def yëfi jigéen, ñu xam ne Sénégal moom day doxee lépp ba mu des loolu. Ba tey dañuy des ci l'exclusif. La nga xamit moo ca gën a fës du leen lu dul mooy élection yi nga xam ne moo fi doxoon, mooy élection locale yi ñu dem fee sa Sangalkam. Ñëpp xam nañ ministre bi yor goxee goxaande Omar Gueye dafa doon jongante, waaye jamono gi mën nañ wax ne ginnaaw ga nga xam ne gañe nañ ko, nangul ba tey li nga xam ne moo di gañe googee ba tey moo ngi dem ca yoon. Leneen loo xam ne it ñoo ñu koy wax ne scandale gu rëy moo am foofu noonu. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Beneen yéenekaay bi nañ ko jox rek ñu ñëw la ca gën a fës. Dafa mel ni yembagul, bu yembee rek mu jox ñu beneen yéenekaay ñu wax la nga xam moo ca gën a fës. Waaye jàpp leen daal loolu lañ mën a jàpp ci l'exclusif li nga xam ne moo di wàllum. Ba tey stade lañ jëm. Stade la mu xëtee si xëy maanaam xëtam gu njëkk du leen lu dul ne mën nañu wax ne jamono gi équipe nationale numéro 10 bi moom dootu ko naatable, du kenn ku dul ne doomi Mali fara bi, rawatina ki nga xam ne moo di ballon d'or bi di Sadio Mané. Maanaam daal lañ ñu mën a wax du leen lu dul mooy équipe nationale sans Sadio Mané moom mën nañ wax leneen moom café la bu amul suukar daal. Jamono gi moom bu équipe nationale bëggee nekk dëgg-dëgg si wàllum compétition bi wala nag bëgg see am trophée, Sadio Mané am na liggéey bu am solo boo xam ne am na ko fa, te jamono gi askan gum ñëpp ñoo ngi koy xaar. Leneen loo xam ne mën nañ ko wax, Boulaye Dia mën nañ wax ne dafa am ay jafe-jafe si wàllum wér-gu yaramam. Nit yi wala it nag stade samp si laaj ndax Boulaye Dia googee dina football contre Burkina. Ba tey njiitum réew mi ginnaaw gi nga xam ne Sénégal dañoo am ay jafe-jafe si wàllum li nga xam ne moo di stade ak yooyu, mën nañ wax ne jamono gi stade dum jamono jam ñaajo gi délai ñu joxoon léegi mu mat, waaye nag dëgg-dëgg bu ñu xoolee si forme wala la nga xam ne moo ci gën a nekk, mën nañ wax ne stade googu yem na ngir ñu def li nga xam ne moo di inauguration bi. Loolu doon lu am solo si footballum Sénégal wala nag si sport du Sénégal. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Bougane Gueye Dany bi nga xam ne mooy njiitalu Gëm sa bopp, ginnaaw gi nga xam ne ànd naa ki ay candidat dem ci élection bi, mën nañ wax ne dëgg-dëgg nag askan gi commencé nañu gëm ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Naam nag lañ koy wax du leen lu dul ne ci élection goxee goxaan yi boo xayma daal mën nañ wax ne ki jël ñetteelum place bi bu weesoo li nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, mën nañ wax ne njiitalum Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom moomee lañ ca gis mu yëkkate loxo bi. Mu doon jamono gi nekkatul li nga xam ne moo di mouvement dong, waaye Gëm sa bopp jamono gi réalité la. Te it nag ay goxee goxaan yu bëri gagné nañ ko, waaye nag bu ñu xoolee ci élection locale yi ci xayma bu ñëwoon kan moo jël ñetteelum place bi, du ñu wax lenn lu dul ne Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Loolu moo ca gën a fës. Leneen loo xam ne mën nañ ko cee wax du leen lu dul ne match bi war a dox ci diggante équipe nationale Burkina, la nga xam moom la ñu xëtee nag du leen lu dul ne mën nañ wax ne équipe nationale moom zéro cas, maanaam daal lañu nañ wax leneen ba mu des ni nga xam ne am na ku fa am Covid 19. Alhamdulilah, jamono gi équipe bi complet na. Loolu moo ca gën a fës ci li nga xam ne moo di le mandat. Bu baaxee ñu jox ñu beneen yéenekaay. Ba tey dañ koy desee si wàllum tàggat yaram, Record la ñu ñëw. Lañ ñu wax nag du leen lu dul ne Boulaye Dia moom mi nga xam ne dafa di nag ab joueur Sénégal, dafa am ay jafe-jafe, rawatina si côté tànkam, rawatina nag fa mu gën a méttee si côté cheville bi. Leneen li du kenn ku dul mooy Fodé Ballo-Touré mi nga xam ne moom it amoon ay jafe-jafe si wàllum wér-gu-yaram. Nit yi foogoon ne jamono gii ne pare na si li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique gi. Jamono gii nag lañ ca mën a jàpp.
Du leen lu dul Fodé Ballo-Touré moom ñëwaat na si biir équipe nationale. Loolu daal mën nañ wax ne moo ca gën a fës. Leneen li nag gis nañ ko, Matar Ba la mu wax du leen lu dul ne le 22 février nga xam ne dañu ko joxoon, maanaam dig daje la boo xam ne dañu ko joxoon ngir ñu inauguré li nga xam ne moo di stade bi nga xam ne moo féetee si Diamniadio. Ki nga xam ne moo yor wàllum tàggat yaram bi di ministre bi di Matar Ba ca boppam nee na moom incha Allah le 22 moom dinañ am inauguration bu am solo, bu nekkee nag Sénégal moo gagné li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique bi. Bu baaxee ñu jël beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës, wala it nag am na yeneen yéenekaay bu baaxee rek ñu jox ñu ko grâce. Dafa mel ni ne yooyu rek lañ ma joxagum ci wàllum yéenekaay. Naam, am na yeneen ponk yoo xam ne des na see wala it nag waroon nañ see ñëw, waaye gis nga ponk ya nga xam ne moom la ñu xëcc la ca gën a fës. Gis nga côté sport, équipe nationale bu Sénégal moo ca gën a fës, waaye nag ci côté politique gis nga élection locale yi ñëw na ci. Leneen loo xam ne it nag mën nañ ko wax du leen lu dul ne Bougane Gueye Dany moom it nag jamono gi ñu wax ne mooy troisième li nga xam ne moo di ci élection locale yi moo ca génne. Am na yeneen yéenekaay wala it nag dafa mel ni baaxagul ci côté régie niñ koy waxee Ce sont les aléas du direct, parfois day ñëw, mais aussi leneen loo xam ne it mënoon nañ ko see jàpp du leen lu dul mooy par rapport ak li nga xam ne leneen loo xam ne mënoon nañ ko see jàpp par rapport ak li nga xam ne moo di grève bi nga xam ne moo am, rawatina si élèves yooyu.
ne daa mel ni ndekkeegul.
Naam, doonoon na ponk yu bëri yoo xam ne war nañ koo andi. Beneen bi si coalition bi nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi, rawatina Bougane Gueye Dany. Beneen bi nag wala bu mujj gañ ci mën a jàpp du leen lu dul ne rebelle yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne moo di waa Sénégal ba am si mën nañu wax ne démb amaan na keneen ku si ñàkk bakkanam, am ñoo xam ne ba tey gisatuñ leen. Loolu daal moo gën a fës si li nga xam ne moo di yéenekaay Girasé.